Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam naa bii mooy deuxième partie bi ñu laaj Oustaz Fadel Ndiaye ci titre foncier bi nga xamante ni waa Touba moom la ñu am. Naka lañ def ba am ko, ak naka la tolloon, ak ndax jaar na yoon. Loolu lépp Oustaz Fadel indi na ci ay leeral yu am solo. Première vidéo bi jàll na, soo ko dégluwul mën nga ko dégluwaat. Bii mooy deuxième vidéo bi, ndax dañuy vidéo yi di gudd, ndax lu ama am solo la. Barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran.
Mais balaa ñoo ñëw ci foofu yëpp, mooy doon ko tontu rek ngir ne dafa ñëw ci loolu. Dañoo jël Touba ay seen titre foncier boobu. Ñoo titre foncier dafa am cosaan. Mooy titre foncier boobu noonu, fa mu njëkk a jóge mooy ci jamonoy colonisation. Leeral nañ ko ci vidéo bi nga xam ne moom lañ defoon, ku dem ko gisaat ak détails yi ak mètre carré yi nga xam ne moom lañ joxoon, ay mètre carré yu sori, mètre carré yi nga xam ne mooy tey moom lañ tuddee Touba. Kon bàyyi xel, mooy titre foncier kon ci ay mètre carré yu tënku la woon, mètre carré yu tënku, nga wax 300 mètre carré, ñu par exemple 300 mètre carré ci exemple, ci misaal. Ci la moom la ki ko am mooy ki nga xam ne moom moo donnu baayam, mooy Serigne Moustapha, moom moo fexe ba am loolu ci tubaab yi. Kon titre foncier bi ñoo ko joxe mooy seen autorité, c'était pas une autorité légale. Mooy ñi nga xam ne ñoo maye titre foncier bi, ñoo suuf sañu maye moomuñu ko. Kon maye loo moomut moom dafay neen. Mooy kon titre foncier bi wata noon fierté. Titre foncier bi dañ ko amee, titre foncier boobu, titre foncier boo xam ne titre foncier bu nit war a nëbb la, waaye nekkul lu war a nit war a teg ci kanam. Ndax su fekkee ne ñoo xam ne dañoo ñëw sa bàyyi ñoom fu ñu jaar ak moom, ñu ne sax li tax ñu waral ko dund ak dee ñun mooy ne fa mu jaar ak ñooñu, li tax Yàlla may ko lu mu ko may mooy fa mu jaar ak ñooñu ci xeex leen. Ñooñu ñoo nekkoon ñu bon, moom mu nekk ku baax, ñooy xeex, Yàlla ñëw jël ñu ku baax xeexee ko ñu bon, ba mu ñu teg ko ay nattu ci ay wala ba teg ko ay mbir yu metti ba mu faatoo ci résidence surveillée, mu jógee fa. Naam, ndoom di négocier ak ñoom ba sekk ak ñoom ca suuf suñu moomut, muy dem ca ñoom ñu koy wutal titre foncier foofu noonu. Jàpp naa ne su fekkee ne am nañu xel rek taxaw di xalaat loolu, dañ koy war di nëbb, suturaal ña ko def, waaye pas di ko def fierté, di ko wane, di ko feeñal. Leeral nañ ko ci vidéo yi nga xam ne moom moo jël. Kon loolu mooy cosaan li, loolu mooy cosaan li, mooy ay mètre carré yu gàtt. Kon loolu noonu mooy titre foncier yi nga xam ne tàmbali nañ ko ci jamono yi Abdoulaye Wade. Leer nañ ci vidéo bi mu ñëwee wane li nga xam ne mooy état yi dañuy, wala boog gouverneur yi, wala boog ñu jiite dañuy faral di, gouvernement dañuy faral di wët, wala boog njiitu réew yi dañuy faral di ci nekk di courtiser ñi nga xam ne ñoom ñoo di votel. Dañuy faral di courtiser lu bari ngir mën a am seen vote. Moo tax dañuy yenn saa yi di askanale ci ay tariqa wala dëkk ba ñu nekk dafa gën a dëgër, dañuy jéem askanale ci ñoom, dafa gën a bari, wala fa xam jàpp ni mën nañ fa am ab mbooloo, dañu fay jéem a dem. Kon ci mën tam am nekk lu ñu gëm bu ne mën na ànd alaa ko daal ci laa wax ci la relation bi amoon ak Serigne Saliou, ñëpp xamoon ko. Ci la jëlaatee yokkaat ay mètres carrés yu bari, booba daal di jëlaat jël ko teg mooy titre foncier. Kon loolu ci ginnaaw ba nga xam ne waa ñëw na ci au pouvoir la ñu jël suuf soosu ñooñu defoon titre foncier ci ay yenn mètres carrés yu tuuti, yokkaat ko mu nekkaat titre foncier. Lii mooy histoire titre foncier, mooy colonisation la. Beneen bi mooy Ablaye Wade. Su fekkee loolu leer na, le titre foncier ban droit lay jox? Leeroon nañ ci vidéo bi jiitu woon tamit bi ñu doon wax sànq, mooy titre foncier de droit de souveraineté, droit de propriété la. Droit de propriété, droit de souveraineté, ñaari mbir yu wuute la. Mooy titre foncier, yow mi sax mën nga koo am sa kër, mën na doon titre foncier, mooy ne mbir mi yaa ko moom, mooy mën nga koo jaay, mën nga koo maye, naam. Waaye nag tekkiwut ne yow sa kër ga na nga fay def lu tax titre foncier, yow lu la neex nga fay moo fay am, déedéet. Mooy ne yow soo nekkoon sa kër di fa jaay yamba, su police ñëwee nga ne man titre foncier la, dama neex la sa kër, dinañ jël dañ di tëj kaso. Sa titre foncier boobu nga yor, soo fa demoon musique di déranger say voisins ci yenn heure yoo xam ne dañ ko tapage nocturne, day ñëw daal lay jël si. Sa titre foncier mënoo fa, amoo fa droit daal di def clause, mooy nekkul souveraineté, yow propriété nga am. Ñoom dañuy jaawale nag droit de Mooy su titre foncier boobu, droit de propriété boobu dañ koy jox droit de souveraineté. Te titre foncier boobu nga am mu nekk 300 mètres carrés, naam, soo jëloon daal di koy xaaj, soo jëloon sa 300 mètres carrés yooyu daal di koy xaaj, nga xaaj sa 300 mètres carrés, def ko 150 mètres carrés, jaay ko, am koo ko jaay. Nga jël 150 mètres carrés, am koo ko jaay, yeneen 150 mètres carrés nga daal di koy dëkkee. 150 mètres carrés yi amatoo ci benn droit, mooy da nga koo jaay yow. Kon Touba ñoo ngi jël exemple ci 300 mètres carrés. Su kon Touba dañ 300 mètres carrés la leen jox, tubaab bi jox 300 mètres carrés, ñu xaaj ko, am keneen ko ñëw ñu jaay ko, kooku noonu 150 mètres carrés moo ko moom, ak kenn amutoo ca dara. Kon la nga xam ne ay nit ñoo nañ daal di koy jënd, ñu jaay leen ko ci dëkk bu nekk yoon, amatul kenn ku am droit fenn ci kër ga ne ko nooy doxalee lu dul état Sénégal. Mbedd mi tam ñoo ko bokk. Su ne jaay titre foncier lan la jaay mooy fa ñuy dëkkee, waaye li nga xam mooy mbedd moom day doon continuer doon mbeddum buur, moo titre foncier du fa dugg, ndax droit de propriété la. Su nekkee droit de propriété rek, kon am loo xam ne voie publique lay doon, loolu moom buuroo koy continuer di moom. Doo gis aw dëkk boo xam ne ñoom dëkk bu lu mu ñëw yëpp titre foncier la. Dëkk ba may loi moom lu moom yoon ba moo ko moom. Mel na loolu benn kër lañ koy jàppee, benn kër, kenn du ko jàppee ville, benn kër lay doon, benn domaine. Ba ku bëgg a dugg foofu da ko war a ñaan ko bëgg a nangam, waaye titre foncier ci kër yi ñuy dëkkee. Waaye nag li nga xam mooy voie publique moom, li nga xam mooy buur moo koy continuer di moom. Kon titre foncier boobu noonu ca nañ ko acquérir lu jar a taxaw la. Ñaareel bi mooy nekkut ne joxu leen droit de souveraineté, mooy amut loi booy digal nit ñi ka fa jënd këram yaa ko jaay, fekkee ne jaay nga ko, yaa moo ko moom, moom lu ko neex mu def ci këram, lu dul la nga xam ne loi da koo tere, te loi bi nekkul yow mi ko jaay yaa ko koy digal. Loolu foog mu leer ci xam ne mooy bopp nit ñi, ñoom dañuy jaawale droit.
Waaw mbokk yi, xam naa pour résumer rek, pour ñi nga xamante ni dese nañoo comprendre mbir mi, ndax lu xóot la Oustaz Fadel di waxtaanee. Li ci jiitu, wax na naka la ñu def ñoom ba am seen titre foncier bi. Wax na ne taawu sëriñ bi moom moo doon négocier ak tubaab bi ba ñoom ñu am luñ ko daggal lu tolloog exemple ay 1500 mètres carrés lañ ko daggal. Léegi nag foofu sax am na lu mu fa wax, ndax nee na koo xamante ni loolu waroo leen ko woon puukare woo, ndax ñoom ñoo jàppoon seen sëriñ, tubaab bi sonal ko ba def ko résidence surveillée ba si la génnee àdduna ak yu demee noonu. Yow nga fexe ba négocier ak ñoom, ñu may la lenn ci suuf, defal la ko titre foncier. Mais loolu kon waroo ko bàkkoo. Ba pare beneen bi wax na ci lu am solo, mu ne tubaab bi nga xamante moom moo ñu coloniser woon moomu ko, ndax loolu alalu Sénégal la. Alalu Sénégal nag nga jékki-jékki maye ko, kon maye boobu valable bu dee ci lislaam la valable, parce que alalu jàmbur la, moomoo ko. Waaw, léegi foofu noonu waxaan na fa tamit lu am solo, mu ne nit ki, mu ne sax après Ablaye Wade moom moo yokkaat nombre de mètres carrés yi nga xamante ni dañ leen ko mayoon, ndax lan état yi dañuy faral di ñoom bëgg nit koo xamante da nga am ay mbooloo pour su ko defee si élection nga jàppale leen ak yu demee noonu. Moom moo tax léeg-léeg sax ñoom ñuy jékki-jékki ne man xool tarixa bi nga xamante moom moo fi ëpp doole, ne man lii laa. Dina ci joxe ay exemple, ay ñoom Idrissa Seck ak ñeneen ak ñeneen nga xamante dañuy jékki-jékki bàyyi tarixa bi ñu nekkoon ñëw ci benn tarixa. Naka noonu tamit waxaat na foofu noonu tamit lu ama am solo tamit. Xam naa dañuy bañ vidéo bi gën a gudd rek moom moo tax, mais ñi ngi leen di tegal troisième partie bi, ngeen déglu ko, am na solo lool. Barakallahu fiikum.